Ibrahima Niass. Li ñuy wax teguñ ko ci xaar. Taalibe Baay moo ñemee taxaw ne diina ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko indi, waaye li ci Baay dugal Yonent bi dugalul genn wàllam. Xare yëpp boo leen boolee, boo boolee xare yëpp laa wax, xamul yëpp boo leen boolee doo ko jàng ci siira ne Yonent bi dugal na lu tolloog benn million doomu aadama ci diina ji. Xamul Baay taxaw na yande ci Gana, dugal lu tolloog kenn xamul ñaata junney nit lu mu dugal ci diine l'islam ci benn jotaay diggante takkusaan timis Yéen ngeen nekk fii di weddi Baay.
ak timis. Te kenn déggantuwuñu ak sa morom làkk.
Kenn déggantuwuñu sa morom làkk. Te ñoom ñëpp pas-pas bi benn la, mooy Yàlla lañ bëgg.
Te dugg ci diine islam, paaka jógul, layset jógul, lépp dara jógul ci jàmm ak salaam.
Bàyyi lu mu bon seen bàyyi seen bàyyi mënuñu.
Baay mooy dëgg.
Baay mooy dëgg.
Ku gëmul Baay yéefar nga de.
Nee leen jërëjëf Baay Ñas.
Jërëjëf. Ku ko bañ dangay dee. Sa ndey dee sa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku tasfiya wa tarbiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñu ngi jéggalu nag ndax dañoo nekk ci am socc. Xam naa kàddu gi su leerut rek loolu moo ko sabab. Lii de li muy tegtale rek mooy bon goo xam ne bidaa da koo bon. Jullit ñi buñ leen di aaye bidaa, dañuy defee ne kiy wax day wax rek ngir ne moom defu ko, moo tax mu cay sonn di ca wax. Waaye fekk mbir mi da di ne daa mel ni docteur boo dem ci moom di ko jàmbatal dara ci sa wér-gi-yaram, mu am ay lekk yu mu la aaye, am yu mu la digal. Docteur boobu li tax mu aaye la lekk yooyu, am yeneen yu mu la digal, dafa sàmm sa wér-gi-yaram, moom lay sàmm wanteet. Sàmm wante googu muy sàmm wanteeg sa wér-gi-yaram, yow danga ko xam ba tax nga nangul ko ko. Waaye sàmm wante wér-gi-yaram li ko gën a yeey mooy sàmm wante ak wérug diina. Te bidaa noonu mu amee ay feebar yoo xam ne daa am ay façon ngi lekk yoo xam ne dafay lor wér-gi-yaramu nit ki, mën a sabab sax ak faatum. Noona la bidaa di sababee ay feebar ci diina ba mën a rey sax diina yi ki nga xam ne nii moom moo koy def. Mbokk yi, xool leen ki nga xam ne nii dem ne dafay woote gàmmo, nee na li ko tax a jóg mooy màggal juddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na da ko woote ngir bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñëw ba yegsi ca fam koy defee di fa saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di xeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di saboote yonent, ñu ne déeta waay, muy xeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne déeta waay, muy seet ku muy tëkkale ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Subhanallah, subhanallah. Wallahi ñu ngi dund ci jamono joo xam ne nit ku moytuwul, ab jullit bu moytuwul, xëy na nekk yéeféer bu yàgg te yëgu ko. Wallahi gisuma jamono joo xam ne leer na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yusbixu rajulu muminan wa yumsi kaafiran, wa yumsi muminan wa yusbixu kaafiran. Gisuma jamono ju gën a tombeeg lool ci suñ jamono ju nekk nii. Nit day tëdd guddi yore ngëm yàllaam, xëy suba doonub yéeféer. Nit day yendoo ngëm yàllaam, fanaan balaa bët set mu nekk yéeféer. Gisuma jamono ju ko gën a tombeeg suñ jamono ji ñu nekk. Nga xam ne saagaal Yàlla du problème, saagaal sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam du problème, waaye waxal lenn rek, lenn rek si tarixa yi nga xam ne moom lañ sos fii, nga xam ne moo gàllankoor lislaam. Wallahi tarixa yi moo gàllankoor lislaam. Tarixa yii ñu sos fi moom dong moo gàllankoor lislaam. Su lislaam amee benn problème fii rek, tarixa yi ñoo leen ko teg, parce que tarixa yi la ñuy défendre, wante défendre uñ lislaam. Lii musiba la. Woote màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw di saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wante moom li mu xamul mooy kooku muy tudd, su amee ñenn ñum dugal ci lislaam, na yëg ne Bu dugaloon milliards yi doomu aadama wala ñaari milliards yi doomu aadama bu leen dugaloon ci lislaam, kenn ku Seyduna Muhammad dugal ci lislaam, dàllam wa moo ko gën ñooña ñëpp muy tudd. Loolu na ko xam. Waaw, kenn rek ku Seyduna Muhammad dugal ci lislaam, kooku moo gën koo mën a tudd ak koo mën a yaakaar ak koo mën a xam ak koo mën a foog ci moom dara ba tax nga di ko kañ. Xamal ne ku Seyduna Muhammad dugal ci lislaam kenn, kooku dàllam waa ko gën. Waxuma ay yéreem, waxuma moom jëmmam ja, waxuma diinaam ja, waxuma lam doon pratiquer, waxuma, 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 waaye dàllu Seyduna Muhammad, dàllu ku Seyduna Muhammad dugal ci lislaam moo gën milliards yi wala ñaari milliards wala téeméeri milliards yoo xam ne kenn da leen dugal ci lislaam. Su dee mbir ma demee na noona, nañ delloo si waat suñ xel yi, nañ ànd ak yar ak teggiin ci kanam lislaam, ci kanam alquran, ci kanam yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nañ jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam respect. Lii ñàkkee respect yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munu koo paase. Te sax bu lislaam ñëwu doon, maanaam Seydina Muhammad bi indiwu doon lislaam, yow ki ngay tudd moom ndax daf doo nekk jullit? Doo delloo si sa xel. Bu fekkoon ne Seydina Muhammad indiwu doon lislaam, yow ki ngay tudd du nekk jullit. Moom kay waxuma la buy demee bay dugalaate si lislaam, waaye buy demee bay nekk jullit, moom loolu da koy sante Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam gannaaw bu mu santee yàlla. Ndax Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàppal ne lislaam jëm doon indi du lislaamu ndox mu sedd ak dajale ay addiya, déedéet, du baylu ay tool, du nax doomu aadama yi. Moom lislaam jëm doon indi dafa àndoog ñu di ko dóor, daaneel ko ci pax, damm ay bëñam, bañ naan rey nañ ko, xaañ ko ci ab jëm alayhi salaatu wassalaam. Moom lislaam jëm doon indi àndu doon ak tëdd nelaw, àndu doon ak ay mbooloo yu koy tiim di ko kañaka jay, àndu doon ak loolu. Lislaam jëm indi dafa àndoon ak ay dóor ak i saaga ak i xaste ak di ko xisaar, di ko embargo, pine ko moom ak ñi ko gëm ay at amuñu lu ñu lekk, dem bay lekk ay xobi garab. Subhanallah, ñooñu dañoo dem bay lekk ay xobi garab. Dem nañ si ay xare yoo xam ne fonde lañ doon lekk. Am na ay xare yoo xam ne lu mat ëpp 300 doomu aadama, kenn ku si nekk benn tàndarma lañ lay jox. 24 heures benn tàndarma ngay lekk. 24 heures laa la wax, benn tàndarma ngay lekk. Tàndarma boobu da ngay dagg lekk ko ba pare daal di jël ndox naan si, dootoo lekkaat 24 heures bi, ndax su fekkee ne jeex na dootoo am leneen loo lekk. Ñooñu lislaam biñ indi du lislaam yi dajale addiya, du lislaam yi dajale xaalis, du lislaam yi jël pileen di wër àdduna bi di nax nit ñi ci turu diina. Ñoom seen lislaam du lislaam boobu lañ indi. Lislaam bu ànd ak coono lañ indi. Xabaab ibn al Arat dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ron kaaba gi, mu ne ko waaw, xanaa gisoo li ñuy daj ci tooñaange ak loraange, mushrikuuna yi mbugal nañ ñu, sonnal nañ ñu, lu ne def nañ ñu ko, ala tad'u lana, ala tastansir lana, xanaa doo ñu ñaanal yàlla nag mu xett li ñu si tooñkat yi, doo ñu ñaanal yàlla mu dimbale ñu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñi leen fi jiitu woon dañ daan jël ak sii teg ko ci seen kaw bopp bi, sii seen yaram bi bam xar def ñaari xar-xar, benn bi dem ndeyjoor, benn bi dem càmmooy, te loolu du tax ñu dellu gannaaw ci seen diina. Kii nii la yaree woon ay saxaabaam. Yonent bi ñam yaroon bokkaale doonul génn ci ñoom. Bam leen fi bàyyee daanuñ sos ay bidaa, bam leen si bàyyee duñu ñàkkee yonent bi respect, di ko ñàkkee xorma, comme ni nga xam ne nii kii nekk ci vidéo bi nii lay ñàkkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam respect, di ko ñàkkee worma ngir ab sëriñam. Ban musiba moo raw façon musiba yu mel nii ci diina? Ban musiba moo raw musiba yu mel nii ci diina? Te wallahi dara du ko ci fekk. Tey ngay xeeb yonent bi, saaga yonent bi, saaga l'islam, saaga alquran, kenn du wax dara. Waaye wallahi lii mu wax nii, su doon ne beneen sëriñ la tudd Sénégal, tëkkale kook sëriñam wax ci moom wax ji, balaa ngoon jotee ñu jàpp ko duma ko. Ñun dundatuñ diina, li ñuy dund du diina, li ñuy dund ni du lislaam. Gëm ay nit la, jël ay nit installé leen ci sa biir xol bi, jël lislaam sànni fële di ko foyee. Loolu musiba la.
Lii musiba la. Jullit ñi war nañoo taxaw ci yu mel nii. Ñii war nañoo tuub, su dee gëm nañ war nañoo tuub. Ndax man jàpp naa ne nit du gëm mukk di tiddu nit di wax ne kii bu yonent bi salaa sallam nee nañ def nañ nangam ci lislaam, waaye li diw sàngam def ci lislaam moo ëpp li yonent bi salaa sallam def ci lislaam. Su yonent bi ñëwu doon fu muy nekkee jullit, yow ki ngay wax noonu su ñëwu doon du nekk ab jullit, du xam lan mooy lislaam. Kon bu fekkee dugal na kenn ci lislaam, ma ne su dee dugal na kenn ci lislaam, kooku moom da koo war a sante yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kam dugal it da koo war a sante yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Xanaa xamoo ne adduna bi yëpp kenn dootul defati lu jege, du ma wax sax lu mel ni, waaye lu jege lu Seydina Muhammad am. Ndax ku julli Seydina Muhammad day am tiyaaba sa julli bi, boo ooree, boo joxee azaka, boo demee màkk, lépp lu baax loo def, ndax amul lu baax looy def lu mooy moom moo la ko jàngal, moo la ko xamal. Kon wax yu mel nii nañ ko dakkal, wax yu mel nii nañ ko dakkal te ànd ñaawlu ko, te xam ne lii lu bona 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 bon la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.